Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul sëriñ bi ak ci kàddoom yi nga xam ne yónni na ma ko ci ganam gi. Kon ginnaaw bu mu leen nuyoo bokk yi fi teew yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol njiital réew mi, président de la République Macky Sall, di la dalal jàmm ci turu sëriñ bi, yaag mboolem ñi nga àndal ñëpp. Te buñ ci tuddee soxna Marième Faye mi nga xam ne doom la ci sëriñ bi, di léppam, di ko am cofeel ci moom, di ci teg ministre de l'Intérieur bi nga xam ne moo doon taxawu liggéey bu màggal gi, ñu di la seere la taxawaayam ci màggal gi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm, rawatina kàddu yi nga xam ne biig rek fetliwaat na ma, nee naa la ko wax ci bis bu tedd bii nga xam ne ci lañ jub si, muy màggal Tuubaa, muy màggal gi nga xam ne ci la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi ko woon, dem liggéey le Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dem liggéey le aw xeetam, muy liggéey boo xam ne ba muy dem yaakaar Yàlla ak bëgg xeet li bindeef yi ak bëgg am daraje Abdullahi wa Xadimu Rasul rek a taxoon. Ba muy dem itam mu jaayante boroom akuk dogu akuk ngëm ne astaxlisu li nafsi, lépp maa koy jagoo, bokkuma ko kenn, àndut ak kenn, kenn wettiliwu ko. Mu ne ci condition yu metti ba Yàlla suñ borom def liggéey bu mat. Ba liggéey bu matee nag, suñ borom xamal ko ne nattu bi jeex na ak pay ci des. Ba àddina di tukki itam, saa su bis bu dellu si waatee, gépp may goo xam ne suñ borom mayoon na la ko, dana ko dolliwaat ba mu tollaat noonu. Moo wax ne, moo tax ba mu nekkee ci tukki bi la wax ne: ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana. Wax itam ne: lii awsili lasi uridu wan fa'i biyal wara yaa muxniyan an midfa'i. Kon mooy xéewal yi nga xam ne suñ borom wàccee na ko Sénégal tey. Waxaat itam wax ne: lii kun bikun sarmadan waj'al masiri sa jaw fal fara lil wara mislal maharini. Kon nag Yàlla suñu borom defee màggal googu ju ko màggal, mu dem ba adduna sépp di ko wusi. Ba ren jii liñ ci xam ci ay délégation yoo xam ne bàyyi ko nañ biti réew ëpp na 20 réew du wéy. Kon nag loolu ñaan gu nangu rek ko indi. Kon nag ñaan gu nangu rek mooy li am fii. Kon nag ñi ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di jeexale kàddu yi rek nag, ndax du gudd, ci cant gi nga xam ne yóbbante na ma ko ci président, mooy cant yoo xam ne sëriñ bi ci biir xorom la ko tibbee, ngir ànd bu rafet bi nga xam ne ànd nga ko sa digg moom, ak jëflante bu rafet bi nga xam ne def nga ko sa digg moom. Nee na la ci jiitu it mooy lim lay Yàlla ak indi jàmm ci réew mi, mooy lii nga xam ne suñ borom defal na la ko. Te li gën a jafe ci àdduna nag mooy dugg ci nguur ci jàmm, génn ci jàmm ak ndam. Nee na lii nga def nag, na nga xam ne yëkkati gu rëy la la jural ci àdduna si, yëkkati gu rëy la la jural sa digg Sénégal. Nee na nag moom Yàlla boole na la moom boole goo xam ne nam la ko daa waxee rek, kóllëre gi mu fasante yow du tey rek, du nguur itam. Nee na li fii mi ngi ci kaw suuf rek, kóllëre gi saa su xëyee di yokk waaye du wàññi ko. Nee na loola nag lépp lu yaa ko jëmbat ci sa digg ak moom, ndax fonk koo ko fonk, jàpp koo ko jàpp, def koo ko def kilifa. Néew na weer dugg ba jeex te yónniwuma ci yow ay yitte, te lépp njaboot gi la, te yitte yoo ci dégg dañ ca def ba def ci loo mënut. Loola nag démb rek ci mujj, loo xam ne neexut a wax ci mbooloo, waaye waxtu ne yaa ngi seetu bëggam du ko dàkk, loo jàpp ne mbégteem rek da nga def ko. Nee na loolu nag mi ngi la koy seere, di la sant, di la xamal ne itam nag Serigne Touba am na lu mu waxoon, daa bindoon wax ne: anna man waasalani laa li xaradin dunyawin fa innahu yakunu min al muqarrabin, wa anna man waasalani li dunya faqat fa inna Allaha yukrimuhu ma daama hayyan. Képp koo xam ne ñëw nga ci man te àllaaxira kese tax laa jóg, Yàlla suñ borom daan la boole ci njëkk gën a jege. Képp ku ñëw te àdduna tax laa jóg itam, nee na sa diiru dund Yàlla suñ borom daan la ko terale.
Kon nag koo xam ne ñëw nga ci Sëriñ Tuubaa, yaakaar ko àddina ak alaaxira, na sam xel daal tax te nga xam ne sa giir dund rek Yàlla dina la teral. Kon nag sëriñ bi waxoon na la ma toog melaan li ci sa kanam mooy dàqali ci sa ginnaaw. Kon nag loolu wax ba mu la koy wax, waxi yëg-yëg la. Kon na sam xel dal. Di la sant itam nag ci li nga def ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi, te lépp ma ci seere ci kanamam, loo xam ne lu ma xam la muy lu wér, ndax am nga fi 12 at ci ren, waaye jëf nga fi jëf ju bari joo xam ne ku ko limoon tey dana ci bari sax lu ma fàtte. Waaye bokk na ci assainissement bi, 12 at def nga ci lu mat 45 milliards. Loolu jéggi fu rëy la. Kon loolu day mel ne bu demaatee at rek assainissement gàllankoor yi ci dëkk bi dana jeex. Loolu itam def nga ci taxawaay, def ci yitte, def ci jom, ndax assainissement day liggéey boo xam loo ci def weesu ko rek ñu fàtte ko, waaye loolu lépp sëriñ bi gis na ko. Bu dee ci wàllu ndox mi, li nga ci def ci ay forage ci biir dëkk Touba mën na 18 forage. Loolu liggéey bu rëy la. Bokkut ak nag tëli yi nga xam ne def nga ko fi, muy tëli yu bari. Bi ci mujj mooy bi corniche bi ñu tuddee 30 mètres bi, ëpp na 10 milliards. Bokk na ci it projet yu mag yi nga xam ne def nga ko fi, ba ci jiitu mooy Ila Touba bi nga xam ne mën na 400 milliards, di liggéey bu rëy, bokk ci sa projet yi gën a mag ci Sénégal. Ba ca dolli ko waat mooy hôpital Cheikhul Khadim bi nga xam ne daaw jéeg lañ ko inauguré, moom itam nga def ci xaalis bu bari ak la ñu def ci Matlaboul Fawzayni. Ba ca mujj nag te gën a ñor sëriñ bi, bii ci guddi waxaat na ma naa la ko fàttali, mooy liggéeyu université bi. Ndax université bi sëriñ bi ba mu agsee dafa wax ne sama yitte jëpp maa ngi ko ci jëmale ngir jàngal ndaw ñi, xamal leen ak toqi leen. Ba mu ko yëkkatee rek yéene jëng ci njëkkoon am, man mii nga yónni woon ci moom ne ma bu ma soñoon moo bàyyi ma tabaxal ko lépp, ndax xam naa fi mu toll ci moom te état bi mën na ko ci 3 at wala 4. Ba ma ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi wax la nam ko gisee, ne la bu ma soñoon taalibe yi nga bàyyi ñu jëf ci, waaye fa sansa nga ne lépp lu ci jëm ci tëli, assainissement, éclairage public, lépp yaa ko def. Ba loola ña ngi ci liggéey ba sori na. Yemaatoo ci nag jëf jëng ko ci mujj jëfal mooy bi université bi àggee, sëriñ bi moom xam nga ne la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tini. Moom noonu lay doxee, du sas kenn, du laaj kenn. Muy yëkkati lu ma 600 million dugal ko ci biir université bi ngir dund gone yi. Ba nga ko yëgee yëg diisaa bi, nga ne ko loolu kenn waru la ko teg, fas naa yéene ma ne ci sama war goru nguur danaa fexe ba def ci budget bi subvention yi nga xam ne ñu ngi koy defee université bi ñu boole ko ci. Loola nag muy jëf joo xam ne danga ko caa gàttanu. Ba nga ko ko defalee lam la wax mooy loola Sëriñ Tuubaa ma sa defal rek, lii dana la ci beraatal sa genn payu bopp. Kon nag na sam xel dal. Mu dugal ci lu mat 1 milliard ci université bi ngir dundu gone yi ak di leen yor, muy subvention boo def na ko ci. Loolu bi ñu tàmbali liggéey bi rek lam ci ak yow Yàlla ko ku ko diggaa rek sëñ bi nga ko dégg. Sëriñ bi nag kon lu mujj lii nee na la loo mas a defal Sëriñ Tuubaa lii nga ko defaat daan la ci beraatal sa genn payu bopp. Kon nag na sama xel dal. Mu wóor ma ne keroog wax na ma ci biir ne ma dénk ga ma ko dénkoon Sëriñ Tuubaa wóor na ma ne moo ko may mujj gu rafet gi. Kon nag loolu na nga xam daan la topp bu faw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbacké.